Shahada taqdiriya bi, insha Allahu taala. Su ko defee kon ñu jàll ci parrain bi, muy ak docteur Serigne Mouhamadul Moustapha Diop Ndar, al mudir daara Taysirul Asir fële ca Aliya, waaye nekk ki nga xam ne mooy coordonné njàngum alquran bi ci biir université Mujamma Cheikh Ahmadul Qadim, di jàmbaar, macha Allah, barakallah. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, guddal fanam, yokk wéram. Mu den nag doomi ndeyam sëñ Amdi Moustapha Diop, borom Daarul Habib, nga xam ne lu sëñ Moustapha Diop Ndar nekk rek mu nekkale ko ci. Kon ñu woo sëñ Amsatu moom sëñ Abdul Ahad Souhaïbou, mooy ñëw joxal ñu njabootu sëñ Mañaaw si la shahada taqdiriya boobu. Sëñ Amdi Diop ñëw na accompagner sëñ Moustapha Diop Ndar, mi ngi ànd ak waa këram yëpp, bàyyiwul kenn. Moom sëñ Amdi Diop mi ngi ànd ak soxna maam Anta Mbàkke, mi ngi ànd ak soxna maam Jaara Daraame, mi ngi ànd ak soxna Mbeen Mbàkke, mi ngi ànd ak Baye Assane Diop di doomam, mi ngi ànd ak soxna maam Anta Diop doomam, mi ngi ànd ak soxna Maymunatu Diop doomam. Ñu ñëw ànd ak Serigne Moustapha Diop Ndar ci délégation bi ngir dooleel ko. Loolu day tegtale léegi li ma wax, sëñ Amdi Moustapha Diop Daarul Habibi ak docteur Cheikh Mahamadou Moustapha Diop Ndar, daara Taysirul Asir, suñu borom moo leen boole ñu bokk ci mag ñi nga xam ne ay royukaay leen ci ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci téere bi. Barakallahu fiik, yal na Yàlla barkel leen, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla mottali seen yéene. Kon Cheikh Mouhamad Diop Ndar ak docteur, bismillah.
Ñoo ngi dalal sëñ Ma Omar Dia Xaarimul Quran, bàyyi ko ba Daaru Salaam, sëñ Cheikhouna Cissé moom itam, macha Allahu taala. Sëñ Jili, xam naa ñaata minute nga jox ak docteur?
Ak docteur, xam naa bu du toon wàllu waxtu, ñun ñëpp dañ naan rëmm déglu ko, ndax moom ay waxam lépp daa fees dell ak njariñ, fees dell ak xam-xam. Waaye waxtu bi xëy na moo tax fi jaar ak njabootug sëñ ma ñaaw gi rek la ñuy jaar ak moom. Incha Allahu taala, luñ mën ci gàttal rek ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi, ndax dañoo bëgg suñuy julli, bala ñoo julli ñu ñaan mën a yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Bokki jullit yi, ci njëlbeen maa ngi jéggalu ndax dama nekk ci am soj moo xam ne dafa jàpp sama kàddu, waaye feeñal yéene rek. Maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen way sopp alxuraan yi, yéen ñiy jàngale alxuraan ak yéen ñiy jàng alxuraan ak yéen ñiy jàngalu alxuraan ak yéen ñi taxawu di jàppale ñii. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Donc daara moom, bismillah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu mag bi nga xam ne mooy ngën ji jotaay, ndax ngën ji jotaay mooy jotaay bu ñuy tudd Yàlla, wax afdalu zikri kitaabullahi, te turu Yàlla zikkar bi gën a mag mooy jàng alquran, ndax alquran mooy bàyyi ko fa Yàlla. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di jiital nag ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi ak ci ndokkeel gi ak ci cant gi sëriñ daara bii di Cheikh Abdoul Ahad, di ko sant bu baax ci turu Daaru Taysirul Asir, ci turu Cheikh Hamdul Moustapha Diop mi nga xam ne lépp ñoo ko bokk, waaye ci turu mboolem sëriñ daara yi, turandoo wépp tur wu ñu yëkkati jëme ko ci sëriñub daara, woowa tur daara yépp a ko bokk, ndax kullu xisbin bima ladayhim farixuun, te daara yépp bokk ak bëgg, daara yépp solidarité, di bokk di ñot di njariñ, lépp jëm ci téere bi, bokk di ñot di lor, lépp ngir lu aar téere bi. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, ndax xam naa ne mbégtum ñëpp la. Ah, Cheikh Abdoul Ahad ñëw na ci man wax ma ko, xam naa jëmm ji waaye xaw ma tur wi, waaye bu woon ma gannaaw ma yéemu lool ci sëriñ daara yii, yii xol yu rafet ñu yor, yii yéene yu rëy, gii bëgg lu baax. Ndax koo xam ne aw turam nga xam nga di ko séen, amaana di ko dégg, jaxasoo wu leen, mësula amal benn njariñ budul xanaa bokk ak yow ne ci téere bi, waaye loola nga jàpp ko di ko dund ak moom, di ko dund ak moom ba yëkkati bis bu tedde nii, bis bu sagoo nii, bis bu rafete nii, wax ne ko yow yaay parrain bi. Kooku da day tegtale sëriñ daara si fi ñu nekk. Moo tax may wax ne alhamdulilahi, mag ñi fi jaaroon ak téere bi, seen rëbb ma sooyul, seen njortu la sooyut, ndax mag ñi lii leen doon ñaan. Liñ doon naan mooy rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Am nañ ko, ndax seen daara yu ndaw yi nii ñu bëggee alquran, nii ñu ne ko dag dande yemu ci bëgg, waaye bëgg ak wut koo xam ba macha allahu. Jotaay bi ku ci teew dégg xale yi alquran ji ñu jàng, nga xam ne alquran yi qualité la, nga xam ne koo ci déglu da nga jàpp ni kii topp na ko ba am ci ijaaza ci riwaaye bii, te fekk na kuy doog a jóg la, ka ko teete moo xam yoon wa rek. Lii ku ko gis ak nii ñu àndee tey, koñ boo dugg fekk leen fa, mbooloo moo àgg fekk leen fa, ñu ànd di liggéey ci téere bi, liggéey ba mel nii, ci lañuy xamee ne mag ñi fi jaaroon doon sàmm téere bi, li ñu ñaanoon suñu borom defal na leen ko. Kon barkeb téere bi bokk yi, leerug téere bi, njubug téere bi, yërmaandey téere bi, ruuxug téere bi, leerug téere bi, kaaraangeg téere bi, yal na nekk ci sëriñ daara yépp, yal na nekk Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay sant di la gërëm, di feddali loolu, di sant sa njaboot, di sant daara ji, ñi fiy jàngale ak ñi fiy jàng ak waajur yi nga xam ne ñoo leen di taxaw.
Amiin.
Fa jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Aaya bi ma jëkk jàng, borom bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam di mu al muallimul awwal, sëriñ daara bi jëkk a jàng, bi jëkk a jàngale. Moom la wax ne ko waxal njaboot gi ne leen bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fadlillah, ñi firi alxuraan wax ne mooy lislaam. Rahmatullah wa bi rahmatihi, yërmande ñi wax ne mooy alxuraan. Mu wax ne lislaam ak quraan, fa bi zalika fal yafraxu, nañu bég ci yii, yii boo mat a bég. Huwa xayru mimma yajmaun, lépp loo mën a dajale ci koomam addina ak zahirus addina lee ko gën. Moo tax ma wax ne lii jotaay bii nag moo jar tànt, moo jar takk ay rajo, moo jar woote, moo jar toog ci suuf, moo jar wuy si, moo jar topp ba mu jeex. Ndax fa bi dalika fal yafraxu, kooku ndigal suñu borom la.
Yafraxu.
Bég leen ci la wax. Pourtant am na fenn fu muy wax ne wala laa tafrax.
Laa tafraxu, wallaay wallaay, wax na ko de.
Laa tafraxu, bu leen bég di ko aaye. Waaye fii moom ci téere bi moo ne fal yafraxu.
Bég leen.
Kon ñu ngi ci ak jaamu Yàlla, Yàlla na suñu borom gërëm ko te nangu ko, yokk barke ci daara ji.
Amiin, amiin.
Yokk barke ci borom daara ji. Yokk barke ci képp ku fi xam ab araf, ku fi xam lu bari ak lu néew, Yàlla Yàlla def ci barke. Def ko muy niit goo xam ne fu mu jëm dana ko leeral. Ñu ngi sant bu baax te di jéggalu, di yem foofu ndax waxtu wi ni mu demee.
Di gërëm suñu bokk yu baax yi ci taabal ji, nga xam ne foo leen fekk géewub conférence boo gis, bu ñu waxee alxuraan, ñooy ñi koy neexal, di ko taaral, di ko wooteel, di ci soññe. Fa jazakumullahu xayran, jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin wa
aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mamadou Moustapha Diop Ndar.
Fees dell ak njariñ, kalima bu fees dell ak njariñ, macha allahu taala.
Kon Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Say moo ñu koy joxal shahada taqdiram. Sëriñ Moustapha, mën ngaa taxaw tuuti. Sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Say Mbacke moo ñu koy joxal shahada bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad ak waa daara Cheikh Chouaïbou waajal nañ ko ngir jox ko sa ak docteur Cheikh Mamadou Moustapha Diop Ndar, macha allahu taala. Bu ko defee Cheikh Mamadou Fadil Lo mi nga xam ne mooy parrain bi moo ciy topp.
Mouhamad Fallou
Xam naa dañ koy bàyyee ak dongam mu xamal ñu ko, waaye mu dugalal ñu ko, incha allahu taala.
Balaa sëñ Fallou dugg, ñu woo Mouhamad Fallou Diop. Na sëñ Fallou pour ñu dalal tuuti rek sëñ Fallou balaa moo dugg, ñu dalal ko benn donga muy sëñ Fallou Diop, Mouhamad Fallou Diop na toog balaa sëñ Moussa Diop jël cadeau bi pare. Su ko defee sëñ Fallou Diop jàng, su ko defee ñu jox sëñ Fallou Lo.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, xam naa day mel ne dañuy ragal timis jot fi. Xam naa ci gàttal rek, sëñ Fadili Lo mooy ki nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad di sargal.